ومرتبات بزد قلائقا يا جامع يداوى.
لك سماوات
والأرضون يا ثقاتي يا مالك الملك يا جامع يداوى.
واجتمع الخلق يا رحمن يا سندي.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تتجدد وتدوم بالدوام الله الحي القيوم الماجد الصمد القادر المقتدر الجبار. وتكشف بها عنا الهموم والغموم. وسلم عليه وعلى آله ما دامت الأفلاك والنجوم. صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu waa dëkk bi, di jiital ci nuyoo bi imaamu dëkk bi. Alquran moo ñu ne yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Imaam yóbbaaleen ñu képp kuy dugg ci jàkk ji. Ku dugg ci jàkk ji nag waxuma ko, ku dugg ci jàkk ji moom moo xam fu muy dugg ko, waxuma ko de. Imaam yóbbaaleel ma kii dugg ci jàkk ji laa wax. Di nuyu borom dëkk. Laysal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakin al birra man ittaqa, waaye waqtul buyuta min abwaabiha. Borom dëkk yaay baabul xarya, yow la. Nuyu nañ la nga yóbbaale ñu képp ku yeewoo ci bi dëkk bi, ki ci yeewoo waxuma ko. Di nuyu gan yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew te dëkkuñ ci dëkk bi. Daayira yu bari ñu ngi fi fasantikoo lool. Gis naa fi waa kër Jéeri ak waa Ngarang ak waa Sanci Pasi. Ñu ñëwee ndigal, ndigal la ñuy ñëwee ñun, ndigal fuñ mënta dem rek ndigal la ñuy jóg, ndigal moo ñuy yëgati ñu soog a jóg. Xalifa bu mat xalifa fees tepp moo ñu yebal ne nañ ñëw fii teewal ko ci ay taalibeem. Ndax sëñ bi fi am na fi muqaddam, ana bàyyi mooy mu nga ne yéen ñëpp ndawu xalifa Basir ngeen, waaye ndawul xalifa Basir mooy ndawu Seydi Makki waay. Ndax Makki mooy Basir, Basir mooy Makki. Ndax Makki muddata xayaat yi ci loxo xalifa Basir la nekk. Kon Makki mooy Basir, Basir mooy Makki. Ma ñëwaan ak samay mbokk jàkkaarloog njaboot gi rek doyoon na, doyoon na. Sëñ bi moo ne njabootam jàbbug basi la, jàbbug basi. Fii ñaata jàppoo fi nekk? Bu ko compte de, jàbbu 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 jàbb, li yëpp ay jàbbu la. Jàbbu basi nag bu boo ko jóoree bu jógee foog moom nu mu fa bàyyi. Njaboot gaa ngi ni ay surafaaw ngeen toog ak ay borom xam-xam ngeen toog ak ay borom yar ngeen toog ak. Dama gën a bëri wax di wax di wax rek. Mu mel ni mbooloo mi benn nen ci misaal mu nekk ci mbooloo mi te mbooloo mi yëpp bokk ko. Déglu leen ma, Mu mel ni benn nen moo nekk ci biir mbooloo te mbooloo mi bokk ko, nuñ koy def? Est-ce que buñ ko baxalee ku nekk dana am? Wax leen déedéet. Buñ ko omeletee ku ne dana am? Kon nañ ko mayonnaise, ku nekk capp sa mburu doxi si soxla. Nen boobu mooy Sidi El Hadji Omar Ndaw. Dañ ko mayonnaise, dañ ma jiital rek, waaye ay olomaaw rek a toog. Kon nen bi nañ ko mayonnaise, ku ñëw yore sa dagg mburu soos dem. Jëmmi nañ bi mooy Sidi El Hadji Omar Ndaw. Waaye moomu ma ko man kenn, waay maa ñii ko bokk. Buñ ko omeletee du dox, buñ ko baxalee du dox, nañ ko mayonnaise. Nga xam ne ñii jëmm yi boo leen gisee rek nga xam ne Yàlla moo leen yaral boppam. Am na koo xam ni nit moo ko yar, loolu day am. Ku mel ni man Xalifa Basir moo ma yar, ndax lu ma xam moo ma ko xamal, jikko yi ne ci man moo ko def ci man. Su ma jubee Basir la, man xaw ma sama baay, Basir laa xam. Am na koo xam ne Yàllaa ko yar, moo ko yaral boppam. Adabani rabbi, kooku mooy Seydina Muhammad. Ne Yàlla ma yar, rafetal sama yar. Am na ñeneen ñu Yàlla yar ñu bokkut ak Seydina Muhammad. Waaye waa ji moom ba muy ñaan ci tegginam daf ne ko wa rabbi abdaka yaa rahmanu sa adabin bi yadi hibbika yaa raqibu ya Allah. Ñii boo leen gisee rek xam ne ay borom yi yar leen, manda ak ñoom ñuy mbokk yu baax baax baax, duñ tàqalikoo guddi, duñ tàqalikoo bëccëg. Xalifa bi boole ñu yar ñun ñëpp. Njabootu Seydi El Hadji Omar Ndaw gaa ngi nii. Mbooloo nag bu toogee, bis boo dofee foog ne yow yaa fi dajale nit ñi rek am nga problème. Mbooloo Seydi El Hadji Omar Ndaw, bis boo toogee foog ne yaa dajale mbooloo mi rek yow am nga problème. Yow Seydi El Hadji Omar Ndaw liggéeyam duut luy nit da yokku lenn yenn lenn lu ciy nit da yokku. Kon sëñ bi matut, lu ciy nit da yokku amut. Dafa ñaan Yàlla, Yàlla jox ko lu mat. Te wala ni kaamilan huddan tuaddiduhu min awliyaik. Kaamil la wax, du naaqis, insaanun kaamil la. Loolu mooy xutbu samaan. Loolu sëñ bi jaar na ci, man du ma si jaar. Man mbiru xam maqaama xaw ma ko. Man qaala laahu laa xam, qaala rasul maqaama moom xaw ma si dara. Du yaa may dégg. Luy nit di yokk ci liggéey si dara yi ma doo xamut. Kon sëñ bi matut. Am na koo xam ni sëñ taari mii moo ko tax a ñëw, am koo xam ni Cheikh Omar ko tax a ñëw, am koo xam ni sëñ Abdoulaye ko tax a ñëw, am na koo xam ni Seydou Fadilou ko tax a ñëw, Ahmadou ko tax a ñëw, Tahirou ko tax a ñëw, Makki ko tax a ñëw, Mansour ko tax a ñëw, ila axiri. Kon bu nit ñi dajaloo ba jàkkaarloo yow nga foog ne yaa dajale nit ñi rek, xamal ne yaa gën a goog ci àdduna bi. Mbooloo mi mbooloo Seydi El Hadji Omar Ndaw la, kenn moomu ko. Lu ci nit da yokku nag amul. Sëriñ bee ñu yebal ñëpp ñu ànd ak ay doomam. Fii ñun ñëpp sëriñ bee ñu yar. Man ci loxo sëriñ bi laa yoroo. Waaw, li waa ji waxoon ne moo da yar te du la xas, sa yaakaar gi du ko aca, maa ngi ko war ànd ak man, ci loolu laa nekk de. Ci loolu la ñu sëriñ bi teg, Xalifa Basir, ci loolu la ñu teg, yoon boobu la ñu teg. Dana la yar, du la xas, sa bët du xonq, doo rafle, doo tilim, da nga xam, da nga nangoo liggéey, da nga jub. Ñett yi ñëw ma ci sama morom buy dox, te Xalifa Basir moo ko def ci man.
Jànga tegee ci siraatal mustaqim, jaamu Yàlla, dem ci tool yi liggéey. Nit ku ma ci ñee amut, te loolu moo ko def ci man. Bàyyi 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 da génn boobu nii laa toll nii, da dukur dukur yi ci loxoom laa nekk ba toll nii ngeen mën a teew ma teew ma naan qaala Allaahu qaala rasul. Bu ma sàgganee woon est-ce que dana am? Jërëjëf Xalifa Bachir. Kon nañ sant Yàlla. Moo tax sama waa ji bu mu koy woy def ne ko sayxun doyut, ku ne mën nay dugg nakira la, mu ne rasidun, d'accord nañ ko. Abul maa i xanaa léegi mu leer. Sama iluhu ñu ne ko waaw, mu ne jallat anil xasari minhu nuuru yan fajiru. Waaw waaw, sayxun ñëpp ne waaw, ku si ñëw taxaw nekk sëriñ yore sa kurus ne waaw man sëriñ la, mu ne rasidun, jaaykat yi ndax yi daw ndax jubuñ. Abul maay du ñëpp jut maay, ne samailuhu jallat anil xasri minhu nooru yan fajiru. Loolu la ko taggee, jalat anil xasri, samailuhu jalat anil xasri. Samail jamo la, moo tax jalat mu dellu ci samailuhu anil xasri minhu an nuuru yan fajiru, yan fajiru an nuuru minhu, ay leer yu balee ci Xalifa Basir moo waral li leeru baayam gi yëpp mu ngi ci moom. Lu mu wuuteeg baayam amut. Kooku moo yar sama baay Sidi Makiyu ba boo ko gisee rek xam ne kii kuñ yar la, boo ko gisee rek xam ne kii nit Yàlla xàqan la, boo ko gisee xam ne lu mu wax dëgg la, boo ko gisee xam ne du foo du caaxaan. Moom booy caaxaan te doo jubóog moom. Doon na wax ne bàkkaar daf may xeeñ man Sidi Makiyu. Aqawi nii kaarihan waaye li ismi munqabidan yatbahu hibbaka yaa qaabidu Yàlla. Aqawi nii kaarihan la wax, dëgëral ma man Sidi Yama Ndaw kaarihan mbir moom may aji sib lil ismi ñeel bàkkaar, munqabidan may aji ngëbu mooy pour def bàkkaar, kooku mooy munqabid. Lii boo amee nga soog a mën a topp nag yonent bi. Moo tax mu ne yatbahu hibbaka, boo setut doo topp Rasulullah.
Ca coow di tàngal.
Jox ko.
Waaw, lu bon dudu ca nooyal, fa ca coo di tàngal, lu baax dudu ko dencal doole maaki. Waaw waaw, lu bon dudu ca nooyal, fa ca coo di tàngal, lu baax dudu ko dencal doole maaki.
Kooku moo yaroo ci loxo Xalifa Basir. Sakal Basiru wa bushrana yubassiruna minhu lbisharatu in amma alwara zuaru. Lu ko waaji wax de, zaaka albasiru wa bushrana yubassiruna minhu lbisharatu in amma alwara zuaru. Mu ne ko tarau yamsi wa yamsi min jalalatihi hezzu lmahabbati xata haabahu lxajaru. Waaw, lu ko woye de, saakal basiru wa bushrana yubassiruna minhu lbisharatu in amma alwara zuaru. Mu ne tarau yamsi wa yamsi min jalalatihi hezzu lmahabbati xata haabahu lxajaru. Mu ne xalifa bu bi dox sa doj yi dañ koy wekk, du fa kasalu. Kooku moo yar sama baay bi Moustapha tuddee góor gii mu tolloog le 17. Waaye nañ fexe yore jikko yi nga xam ne ñu ngi koy taggee, axlaax yi nga xam ne ñu ngi koy taggee Sidi Makiyu, ñu fexe woddoo ko waay.
Est-ce que
Ku ko xamal safar, Du moo waral lii. Amul safaan. Sun mag yónni ñu muy alxalifa Mouhamadou Hachimi, ne nañ ko fi teewal. Moustapha mooy Hachimi, Hachimi mooy Moustapha. Kenn mënu ko leen tàqale. Ni tur yi àndee noonu lañ àndee ñoom. Maa ngi ci ginnaawam takk te du ma ko rëkk mukk. Fu ma joxeñ ma dem, lu ma def loo ma def. Man loolu laa xam ci loolu la ma xalifa Basir yar. Kon nañ sant Yàlla. Bis bi dañ ne Baye Macky bi lañ ko tuddee. Baye Macky yi kuñ ko tuddee? Sayyiduna Muhammad. Muhammadun aslul akwaani wa arsaani. Muhammadun xasanul axlaaqi wal xaali.
Samaam nee na yonent Yàlla Muhammad aslu akwaanin wa arsaali. Mor Mustafa samaam nee na Muhammadun asanul axlaaqi wal xaali.
Sëñ bi moo woy Seydina Muhammad ba jeexal, cofeel gi fàddaat ko, mahabba bi fàdd ko, sawq bi fàdd ko, mu delluwaat ne damay takkaraat asmaahu Muhammad.
Samaam nee na yonent Yàlla Muhammad.
Muy way rek naan Muhammadun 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 ngir mahabba ngir sawq.
Samaam nee na Muhammad.
Wa ma Muhammadun ila rasul qad xalat min qablihi rusul.
Muhammadun.
Muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau alal kufaari ruhamaau baynahum. Jeex na, amatul ruhamaau baynahum. Nit ñi dund dund bi saaba yaa ko doon dund. Ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwana siimaahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi tawrat wa mathaluhum fi linjil kazar'i axraja shat'ahu fa aazarahu fastaghlada fastawa ala zuqihi yu'jibu zurraa liyaqiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu allazina amanu wa amilu salihat minhum maghfiratan wa ajran azima. Jeex na, amatul. Kenn du mel ni saxaaba yi. Dàqu na, jeex na, jeex na, du amati. Boog laay soo man di takkaraat naan Muhammadun Muhammadun.
Samaam nee na Muhammad aslu akwaanin wa arsaali.
Nee na Muhammadun sayyiduna Muhammad.
Aslu akwaanin.
Waaye na leen sallallahu alayhi wa sallam waaye.
Samaam nee na Seydina Muhammad.
Nee na abghalu nnaasi man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Ne leen sallallahu alayhi wa sallam.
Samaam nee na Muhammad aslu akwaanin. Daf leen ni ñu màggal Mustafa.
Ñu ko màggal waay. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Samaam nee na Muhammad.
Soo maam ne Muhammadun Muhammad.
Aslu akwaanin.
Ñu ngi koy xaar, mubtada la indi, jumla gi matut. Muhammadun Muhammad taakar nañ ko. Loo ci bëgg a wax? Mu ne aslul akwaani mooy cosaani nekk téef yi.
Waar saalin.
Sëñ bi wax na ko ci yaqidul faraid wa laqini mubshiran talaata safwatina aslil xaliqati. Mooy Seydina Muhammad. Lu dàq gis Seydina Muhammad amul, amul. Moo tax mu ne ko walaqini mubshiran talaata safwatina aslil xaliqati. Walaqini Yàlla ma dajaleeg man Seydina Yemoon Ndaw xaala kaw ni mubshiran mbir moom may aji kontaan man Seydi El Hadji Omar Ndaw. Loo may dajaleeg? Mu ne ko talaata safwatina jëmmug sunu tànne bi te mooy Seydina Muhammad. Kooku aslil xaliqati mooy cosaanu mbindeef yëpp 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 yëpp. Yéen ñëpp ci Muhammad ngeen cosaanu. Boobu ñëw na. Axrajta xalqaka. Déglu Seydi El Hadji Omar Ndaw. Yàlla lay waxat axrajta xalqaka yaa rahmaanu min sanadin.
Nabina alwud.
Nabiyina alwuddi ya awliya Allah. Sëñ bi nee na Axrajta génnee nga yow Yàlla xalqaka sa mbindeef yi yaa Rahmaan yow yërëmaakoon ñoom ñëpp yaa ngi leen génnee min sanadin ci wéeduwaay. Déglu leen si, déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen si daraja ma ndaw. Min sanadin ku ne dugg na nature la kenn xamut mu ne nabiyina. Est-ce que ñëpp yonente lañ? Al wuddi est-ce que ñëpp soppe leen? Seydina Muhammad la ci nam. Ñëpp yaa ngi leen génnee ci leeru Seydina Muhammad. Benn ngo boo demee ci ginnaaw mu naan ko tawalla dal xalqu min wuddin wa
من ود وفي رصد خير خليقة
xayri xaliqati tawallada juddoona min faala bi sidilaay tafaala tawallada juddoona boo koy fee. Lan moo juddoo? Alxalqu mbindee fi ñoo juddoo min wuddin ci soppe bi te mooy Seydina Muhammad. Déglu tagee ji rek mu ngi xam ne di tagee kii daf dama yaakaar moom daf du nit de. Ah, yaa ngi jàngale di tëggaate ci biir jàngale. Min wuddin ci soppe bi wasi rasadin ak borom ak jub gi mooy yonente bi. Bàyyil ko mun a xayri xaliqati li Yàlla bind yëpp moo ci gën. Ñaara ngo awlu man kaana wala ñetta ngo maxluqan tusawiruhu lu mu teg munawwaran wudduna yaa xayu. Loolu ñeent la. Awlu ma kunta yaa qadimu tuxdisuhu
مسار نورك يا واحد يا الله.
mu ne ko mazharu noorika yaa waayidu yaa Allah. Beneen xam le muy juróom ci loolu ma ko noon mu ne ko wa anta ussun wa kullul xalqi fi adamin noorun badiun yutiul xaqa zal qidami. Kooku mooy Seydina Muhammad. Ñun ñëpp ci moom lañ ci saanoo, ci leeram la ñu bindi moom rasulullahi. Moo tax ku ñu gis man ñooy xool doxu doon ak moom kon ay golo ñoo koy gën a ñaaw. Nga demaat mu ne ko aslu nabiyina wal arsali xaatimuhum fi ruuxi wal nuuri wal islaami wal xikami. Kii moo xam yonente bi aslu nabiyin mu ne yonente bi mooy cosaanu ñiy soxloo ñi ñiy soloo ñi ki ñu xamal ba nga fees te yónni wuñ la mooy nabi. Wal arsal mooy cosaanu ñi ñu yónni ñi xamal la ulumul awwalina wal axirin waaye wax la demal ci xeet sàngam nga woo leen ñu dugg ci diine l'islam. Loolu mooy loolu lañ juyoo ñoom ñaar. Kii xam na fees tepp waaye demu fenn mu ngi toog. Kii xam na waaye dañ ne ko doxil mission. Xaatimuhum mooy ki leen tëj. Laa nabiya baaduhu laa nabiya baadi. Waaw, da ngeen gis beneen nubboo ku ko wootee da ngay fen ak foo mën a jógee rek da ngay duul. Laa nabiya baaduhu jeex na takk amatul. Boo jàngee yeewu bu la kenn nax gis nga mbir yonent bi bu ñu ko foyee. Moo tax mu ne xaatimu léegi mooy aslu nabiyina wal arsal. D'accord, dégg nañ ko mooy seen cosaan ci lan mu ne fi ruuxi awlu ma kunta ya rahmaanu tubdihu ruuhu habibika. Waaw, mooy seen cosaan ci ruuxu, mooy seen cosaan ci leer, mooy seen cosaan ci lislaam, mooy seen cosaan ci alxikam, muy xam-xam buy jëriñ. Xanaa kon leer na toxalul bàyyi Muhammadu.
سما من محمد Sayyidu saadaati kullihim.
Génn gu ma ci Mamadou gu njëkk gi de bàyyi.
Aslu akwaanin wa asali Muhammadun asrul axlaaqi wal haali.
Xasanul axlaaq wal xaal. Déggal taggee bi mu ne Muhammadun Muhammad xasanul axlaaq, aji rafet jikko la. Ma taxaw foofu balay aal ñëw jikko. Mustafa akmalu naasi wa xayrihim xalqan wa xulqan wa atqaahum li rabbihim. Benn nangu si de laa yemu na ko wax lu ko Sëñ Tuubaa loo wax mu ne wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mithlu qattu lam yura walan yura fi chiyami sallallahu alayhi wa sallam. Def leen ni waay. Waaw, loolu la huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mithlu qattu lam yura walan yura fi chiyami. Kon kenn la mel moom ci jikko. Ah, sëñ bi woy na ko ci lu ni doom loolu, fala yura qablahu wa ba'dahu abadan shakhsun
شخص يماثل الخلق كلهم.
fi lxalqi, fala yura qablahu.
فلا يرى قبله وبعده أبدا شخص يماثل الخلق كلهم.
Sëñ bi nee na jeex na. Fala yura, fala yura. Waaw, jëmm ju mel ni rasulullah fala yura qablahu, li ko jiitu amut, wa ba'dahu amut. Jëmm joo xamante ni yumaasiluhu fi lxalqi kullihim amut. Ni mel moom rek ko mel moom sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Mamadou Busayri ne ko faaqa nabiyina fi xalqin wa fi xuluqin walam yudaanuu fi ilmin wala karami. Akrim bi xalqi nabiyin zaanuhu xuluqun bilxusni mustamilun bilbishri muttazimi kazahri fi tarafin walbadani fi sharafin walbaxri fi karamin waddahri fi himami. Déglu li mu wax, muy continué naan ko mujizul qawli wal fiaal karimul xalqi wal xulqi muqsitun mi'taaw. Bu sori yoo ko. Kon kuy mel ni yonente bi ci jikko, xam nga lu ñu sonal nag, xam nga lu ñu sonal ñun, dañ ko dégager suñ kanam, doyloo suñ bopp, te ñun matuñ. Yore su kurus commencé laa ilaaha illallaah, santiroo dara, kurus gi yore rafet rek nga foog ni yaa ngi dara, ba tax mënoo jox sa morom cër. Boo gisee jëko jaay dayo mu lay jaay dayo, kañ la ñuy jubóo? Ah, ñun ñu toog nii ku ñu gën, tontu leen mu gaaw. Kenn mënu wax ku ñu gën. Ku ñeme yàlla rek mooy wax ne maa gën. Ku ñu gën a ñeme yàlla kenn da ko xam. Xëy bu la nañ am jàmm. Kenn moo gën ñëpp xam ko, wala boo ko xamul dañ ciy dëgg sa tànk, waaye boo ci dëggee sa tànk itam dina pacet. Muy Seydina Muhammad. Walaw fadlullahi alaykum wa rahmatuhu la hammat taifatun minhum an yudilluka wa ma yudilluuna ila anfusihim wa ma yadurunaka min shay'in wa anzala allahu alayka alkitaba walhikmata wa allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. Kii lañ xam ne yàlla moo ne ko yow yaa gën ci lépp, daf ne ko fadlullahi alayka azima. Masdar lay indi fadlullahi, ngeen lu yàlla alayka azima. Moom rek la yàlla wax ne moo gën ci lim bind. Topp ñeen ñi ne ci moom, topp ñeneen ñi ne ci moom, topp ñeneen ne ci moom. Waaye jamono jii léegi ku toog rek yaa ngi jaay sa bopp nga ne lu sotti.
Xam nga boo ne ndaw, kii na ndaw, loo ko tenee ci ndaw ga? Damay laajte de, du ngeen wax dara. Nga ne si, mu ne si, loo ko tenee ci si ga? Nga ne Mbàkke, mu ne Mbàkke, loo ko tenee ci Mbàkke ga? Nga ne Ñas, mu ne Ñas, loo ko tenee ci Ñas ga? Boo ne ndaw, mu ne ndaw, mën nga tere yow bu du wuyoo ndaw te muy ndaw. Waaye fa ñuy rawantee du foofu de, muy jikko ju baax. Waaw, ku la gën jikko moo la gën. Waaw, waaye nag sa jikko ju baax yooyu itam bu ko wanee di ko doxee déedéet. Dalal am sakina comme Xalifa Basir. Wa man yakun sukunuhu lil xaqi manaxahu manaqiban li sidqi zakiyat al axlaaqi bil inaaya aliyat al axwaali la nihaaya. Sëñ bi ne walam yanalha gayru sil irfaani li sidqi zuhdihi anil akwaan. Dalal ngir Yàlla. Bu ko defee Yàlla jox la ay manaqib, jox la jikko yu sell, jox la ay melo yu sell. Waaye sëñ bi ne melo yooyu ak jikko yooyu kenn du ko am ku dul ku jege Yàlla xam ko, comme ku mel ni Xalifa Basir. Mu ne lu tax mu koy am? Mu ne ko li sidqi zuhdihi anil akwaan, bàyyi na mbindeef yëpp, kum jublu mooy Yàlla subhanahu wa taala. Mu mel ni nodd nañ. Soxna Aysa nee na lam yakuni nabiyu fahisha, dégg nga, wala mutafahisha wala saxaaban bil aswaax wala yajzi bi sayiati asayiata walakin yaafu wa yasfaxu. Nee na Muhammad du def lu ñaaw. Fahish faayil la mu dellu ci moom. Wala mutafahisha, du def keneen lu ñaaw, du taxawaalu ci marché yi de, déedéet. Ñu ne ko luy jikko? Mu ne boo ko defee lu ñaaw day xool lu gën a rafet mu fay la ko. Yàlla koo digal idfa billati hiya fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa du abdin azim. Kooku ko mën a
Abdullahi, Habibullahi, Safiyullahi, Najiyullahi, Seydina Muhammad wa Ahmadun Hamidun Mahmud. Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Seydi Basir, yàlla na fi yàgg lool te am jàmm. Seydina Muhammad mooy Ahmadun Hamidun Mahmud, Hamidun Wahidun Mai Hazirun Haqibun Ta Yasin Tahirun Mutaharun Tayyibun. Seydina Muhammad Rasulullah Rasulullah Seydina Muhammad mooy Ahmadun Hamidun Mahmud, Cey Hahidun Wahidun Mahi Hazirun Haqibun Ta Yasin Tahirun Mutahharun Tayyibun Sayyid Rasul Nabi Rasul Rahman Khaymun Jamiun Murtafan Muqaban Khayr Rasul Malahimi Rasul Ratin Kamilun Hinlilun Tayyibun Tasirun Musamilun Mooy Abdullahi Habibullahi Safiyullahi Abdullahi Habibullahi Safiyullahi Najiyullahi Kalimullahi Xatimul Anbiyaai Xatim Rasul Muhyin Shaymun Jin Musakir Nasir Mansur Nabi Rahmat Nabi Tabat Harisun Alaykum مظلوم سائر سيد مسعود بصير تيم بصير نصير مرسل النار سراج مصباح هدى مجيب منير داعي مدوح مجيب تيم مجاب حفي حفو ولي حق قوي آمن مامون كريم مكرم في مكين مكين متين مبين مهمل الوصول سوء قوة سوء أرمة سوء مكانة سوء هرز سوء فل متاع مطيع خدم سلك رمد بزرى خوز قياس نعمة الله هدية الله حرمة الوسقى حرمة الوسقى صراط الله صراط المستقيم ذكر الله حزب الله المساقم شيء مصطفى المجتبى منتقى أمي المختار خجل جبار أبو قاسم أبو طاهر أبو طيب أبو إبراهيم مصطفى صفي صادق مسلم صادق مصدق صدق سيد المسلمين إمام تاخين خير القري مهاجرين خليل الرحمن بر مبر وجي نسي ناسي وكيل متوكل كفيل سفيق مقيم سنة مقدس روح قدس روح الحق روح القس كافي متمن بالغ مبلغ سفي وصول موصول سابق سائق هادي مهد مقدم عزيز فاضل مفضل فاتح مفتاح مفتاح الرحمة مفتاح الجنة كلام الإيمان كلام اليقين دليل الخيرات مسير حسنة مقيل حسنة صفوان إسرار صاحب سمعات صاحب مقام صاحب قدر مخصوص بحس مخصوص بمد مخصوص بسرب صاحب وسيل صاحب فضيل صاحب إزار صاحب حجة صاحب سلطان صاحب رضا صاحب درجة رابعة صاحب التاج صاحب المغفرة صاحب اللواء صاحب المعراج صاحب قديم صاحب براق صاحب قادم صاحب علام صاحب قرآن صاحب بيان حسين اللسان مطهر الجنان روح الرحيم حسن الخير سيد الإسلام سيد الكونين عين النعيم عين حس سعد الله سعد الخلق خاطب هممي كلام دا كاسب القرب رافع رتبي حس عربي صاحب فرج. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Sidi Basir yàlla fi yàgg lool te wér am jàmm ak mboolem njaboot gi. Sëñ sa bëgg gi nga bëgg Cheikh Sidi Hadji Omar Ndao radiyallahu anhu. Sa baay nag moom maak yow ñëpp la, ndax mas naa dégg ñuy wax ne mas naa dem Dakar ci benn taalibeem da ko seet. Taalibe bi xamul lu mu ko jox, ah mu koy nëbbutu. Bunt bi daal ci la taalibe bi jaar fekk sëñ Makki yoo ngay ñëw dale, ah mu jaaree beneen bunt bi fekk sëñ Makki bi taxaw ci beneen bu ci bunt bi. Mu ne ko ah yow kañ nga fi ñëw? Mu ne ko yow moromaa daw di foo dem na mu fekk Makki bu amul lu ma joxe waxal ak man. Kon ay ci penku bi mu dem ci benn taalibeem fekk mu ngi sukkuraat, mu ñaan Yàlla kooku dundaat ba léegi mu ngi dund, yaakaar naa ne kër laayam fàtte. Kon sa màgg sa bàyyi jaloore gi mu def ci réew mi loolu ñëpp xam nañ ko. Waaw, mu juddu xam juróom-ñaari at dégg na ànd ak baayam di dem seeti benn toolam. Màgg sëñ Omar Ndaw ne ko mag yu ma xam nga luy kii Mafaatihul Kunuus? Mu ne ko eh loolu day bàyyi xaw ma. Mu ne ko yow mii de fi nga toll tey Mafaatihul Kunuus yi nga toll, te boobu mu ngi den ak xale bu tuuti. Yan Yàlla yokk leeram te taañu ci barkeem bi jaay Seydi Wujoot barkeem Mawlana Cheikh Siraji Mandaw. Ñu ngi nuyu waa dëkk bi yëpp, di nuyu suñu goro ak suñu awa buuru këram yëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu suñu mag Fatimata Dem yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar. Dañ doon barkeelu rek, jërëjëf.
Muhammadun xasanul axlaaqi wal xaali. Demoo ñu yeew ko foofu. Benn baytu la am, benn baytu. Su bakkan bi dundee ñu bokk dund, déwén ak jàmm ñu fekkee ko. Ñu dalee ci beneen muhammadun bu bokk ak muhammadun aslul akwaani wa arsaani. Gërëm nañ képp ku fi teew. Jigéen ñi gërëm nañ leen, ndax jigéen Te jamono yu njëkk yi lislaam da ko xawoon a suufeel tuuti. Maa ngi jégalu sax si kàddu gi. Soxna Safiya moo ñëwoon kaas loolu ci Sayyiduna Muhammad, ne ko ñun lislaam joxuñu suñu àq, joxuñu dëggëdd. Alquran sax boo koy jàng daanaka ñun dañuy si tudd. Ci la aaya innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaat ba ila axiri yi wàcc. Ku mel ni soxna Safiyatu, soxna Aïchatu, soxna Fatimatu, soxna Xadijatu, jigéen ñi mat a roy leen ci diine. Kon mbokk yëpp jërë ngeen jëf. Ma fàttee tudd nag sama benn xarit bu jógee Mbuur, Moussa Sakho, Moussa Sakho mu ngi ci mbooloo mi. Mbuur la jógee ba fii ngir gàmmu gi. Di nuyu itam ñi jógee Dakar nii, Bassirou Ndiaye Sob Faro, Cheikh Omar Faro, Ahmed Darame Faro ak Serigne Darame. Ñoom itam gàmmu gi moo leen taxee jógee Dakar ba fii. Waaye Yàlla bu mu nekk neen ci yéen, Yàlla nekk yokkute zahir ak baatin. Milliards yi si daraja bu ndaw yi Yàlla ngeen ko njëkk a dox xorma yonent bi. Gërëm sama mboolem mbokk Sëriñ Nooru Dem, sama wéetal fa lay naanee ataay, fa lay defee lépp, ndax sama bàyyi daf daan dem ci yaayam, dafa nekk ba 13 heures, loolu moo royaat rek wàcc foofu. Kon gërëm leen ñi fi teew yëpp, Moustapha Ndaw sanci Posi, Ibrahima Ndaw, Ibrahima Touré, ñu ngi jógee ba ci dëkk bu sori ngir gàmmu gi. Sëriñ Basiru, Sëriñ Basiru Touré borom baatu or bi, xam naa ñu ngi lay xaar ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ba Taayir développé tuuti rek mu jox Seydou Basiru, ah mu jox Baye Bass, buñ paree nga tëj ko. De li nga woy sëñ bi foo nga woy ko, woy ko nga dem. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa daayira bi yéen ñëpp ñu ngi leen gërëm. Moussa Dramé ñu ngi lay gërëm, su taxawaay rafet na, yaag ñi la bokk jàppale. Da ngeen xam ne lii dëkk beeku moom du Moustapha ko moom de. Bis bi ngeen jàppee ne Moustapha ko moom rek nax ngeen seen bopp. Ak sama waa ji dabaatal Cheikh Baye Cheikh tey moom sama waa ji fa nga biddanti moom wala soxna Sala téye ah yaa ngi woon ci jàmm dafa mel ni su ko defee am nga fi kàddu, sa kàddu moom mënul ñàkk ndax yow yaay sunu wàccuwaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.